رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا.
Ànd ak Sëñ Fallu Bousso Tambaay mi nga xam ne kenn la ci liggéey bi, lépp luy yaatal liggéey bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu tasaare njàng sëñ bi, lu ko jëmale kanam, yàgg ci ànd ak Baye Fallou lu njëkk tey mu koy taxawee ba tey jii nii moo nekk ca bopp ba. Ñu ñëwoon nag di la yeesal si, di laaj ndigal, bis ba dafa dëdmal si, ñu bëggoon mbokk taalibe yi man koo teel a yëg ngir dem nga fay dem moo mën a yomb ci ñoom. Mu nekkoon le 6 bii di ñëw incha allah rabbi, jàpp le 13 juillet. Waaw, juillet. Ñu bëgg nag teel cee def ay yëngatu ngir mbokk taalibe yëpp mën koo yëg, mën koo xam. Moo taxoon bala ñoo yëkkati benn kàddu ñu ñëw niñ ko baaxu daan defee, ndax daa nga ci ñaan daan yebal sëñ Koso ak sëñ Xaadim ñu daan teew teewaay bu rafet, ba daaw sëñ Basi mii teewaloon la fa ci teewaay bu rafet. Loolu moo waraloon ñu ñëwaat di laajaat ndigal, waaye tey sàkkuwaat ñaan bu baax a baax ci sëñ Fallou Bousso mi nga xam ne moo sosoon liggéey bii ngir liggéey sëñ Tuubaa, amutoon benn bëgg bu dul lii, ba Yàlla def mu wàcc ab liggéey foofu ca Gabon. Ñu bëgg nga ñaanal ñu naal yoo mu amoon ci liggéey bii ñu mën koo mottali te ñu bañ am benn fakk, seytaan bañ cee dugg, àdduna bañ cee rax, lu dul liggéey Sëñ Tuubaa rek, ñu tesee ak ngërëmam tey ak ëllëg, ànd ko mbokk taalib yi mu àndu ñëpp. Loolu moo doon kàddu yi ñu sàkku, kàddu yi ñaan ak kàddu yi soññee, ndax baaxoon nañ ko di ko am, mu yokk mbooloo mi bu baax a baax, di ko barkeel.
Jërëjëf, jërëjëf. Nee nañ dégg nañ kàddu yu baax a baax, neen dégg nañ ko baax.
Rek mooy maanaam yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ba li nga xam ne mooy jëm ci wàllu maanaam lañ na saqaafiya bi lépp ñu jël ko teg ko ci suñu loxo, lu jëm ci wàllu waxtaan yi ak xëy na téere yi ñu ciy bind ak lépp loo xam ne aju na ci archive sëñ bi ci géej gi. Loolu itam ngeen ñaanal ñu ci Mbàkke ba ñu gën cee am ndam. Waaw, ndax te lépp luñ ci séntu, waaw, alhamdulilah, li ci séntu lépp, waaw, amin, alhamdulilah.
Loolu mooy li ci am solo.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ak njabootam gi fi nekk.
Waaw kay.
Nga ànd ak ñoom.
Waaw, Mu ne xel dal na ci, am nga ci ndigal.
mu ne def ko nañ ko daan defee rek.
Mu ne sëñ Fallu Waa këram yi fi nekk.
Suñu xel dal na ci. Moo jiitu liggéey boobu. Mel na li ci bëgg am nañ ko ci.
Dëgg la Mbàkke, dëgg la, ngeen ñaanal ci baax, ñoo ci ngërëmal sëñ bi nag.
Tax gën ngeen taxawal ak gën ngeen doxal rek moo ci am. Loolu am ngeen ci ndigal.
Waaw, dana leer rek ne ginnaaw sëñ Fall mi ko sosoon, njabootam ki fi des ñu ànd ak moom liggéey boobu di ko wëyal, am nañ ci ndigal. Waaye mu ne alhamdulilah bi ko sëñ Fallu Bousso mi taxawee, lu jëm ci nu mu ko leeralee sànq, lu jëm ci wàllu téere yi ak wàllu waxtaan wi, mu ne xel gën na cee dal bu baax a baax. Kon mu ne nañ continuer nañ ko daan defee at mu jot rek, incha allah rabbi. Mu ne am ngeen ci ndigal baax, suñu borom defal leen ci ndam te ngeen daje ceeg tawfeex sëñ Tuubaa. Taal mu ñaan leen, bismillah.
Ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu ñëpp, waaye man di nekk ñoo lay nuyu di leen ziyaare. Ginnaaw bi ñu ñëwee tey ànd ak sëñ Mouhamadou Fadal Bousso Tamba, ñëwoon doon siyaare si sëriñ bi, waaye teewaale fi mbooleem waa Karawaan Mayumba bépp. Su ma tuddee sëñ Seex Mbeng dana mën a yóbbaaleel mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi te nekk foofu ca Gabon ak ñu nekk fii ñëpp, ngir tey ñu ñëwoon doon siyaare si ak yeesal ndigal li nga xam ne moo jëm ci liggéeyu Karawaan Mayumba bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal at mu jot ndigalu sëriñ bi ak ay ñaanam. Tey nag ñu ñëwoon ngir doon sàkkuwaat ndigal ak yeesal ndigal li ngir liggéey bi mën a ubbi ba mbokki taalibe yi nga xam ne am nañ yéene bëgg dem foofa ca Mayumba ca Gabon ak mboolem barab Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na fa ngir mën faa barkeelu, ñu mën faa dem siyaar fo. Loolu ñu bëgg teel a ubbi liggéey bi ngir mbokk taalibe yi mën a xam doxinu liggéey bi ak yoon wi ak ku bëgg a dem nag ngay fexe ba demee balaa gën a jege. Doonte des na, waaye loolu moo doon tànk yi moo tax te sañu ñu def dara lu dul ci ndigal. Ginnaaw bi ñu sëñ bi nag joxee ndigal mu nekk le 6 juillet ba le 13 incha allah rabbi ci 2025 bi lay doon. Moom lañ ñëwoon gis nañ kàddu yi nga xam ne sëñ bi yëkkati na ko, joxe waa ci ndigal ak ñaan ak soññee. Ku ne xam na ne kàddoom ak ñaanam ak soññeem ak taxawaayam ci liggéey bi waxtu bu nekk taaral na liggéey bi, jëmal na ko kanam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat sama jaayante ak sama cofeel ci Cheikhina al Khadim, di sof sama nuyoo ci nuyoo Sëriñ Cheikhouna mii nga xam ne moo daaneel, waaye di sof samay kàddu it ci ay kàddoom yu am solo yi nga xam ne moom la ubbee. Ni mu ko waxee rek, ginnaaw bi ñu nuyoo mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete Gabon, rawatina ñi aju ci waa Karawaanu Mayumba, ñu ngi leen di jagleel nuyoo bu baax, di leen ndokkeel ci koor gi itam, di ñaanal nag suñu kilifa gu tedd gu baax gi nga xam ne ci moom la ñuy jóge léegi, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne mooy Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér lool. Ñun ñu ñëwoon fii siyaare si woon Cheikh Mountakha, waaye ñëwit ngir teewalaale fi it mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci karawaanu Mayumba, moo xam ñu féete Gabon la, moo xam ñu féete Sénégal, ak ñi ne ci ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biir àddina bi yëpp rek, maanaam diaspora bi yëpp. Ñu teewal leen fi, ni ko Sëñ Cheikhouna waxee, doon yeesal si li nga xam ne mooy ndigal li, ndax moom mi nga xam ne mooy Cheikh Mountakha mooy joxe ndigal, moo koy yeesal. Te tey jii bu ne woon teg leen lépp fi suuf itam, maanaam baat ak tontu lay doon, fa saasa lañ koy daal di def. Waaye sàkkuwaale ñaan itam. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne Yàlla defal nañu tawfeex. Ni ñu ko séentoo woon amee nañ ko noonu, wala sax noo xam ne sax dafa mujj sax maanaam kawe njort, ndax yeesalaat na ndigal li, ñaan na ci itam, waaye itam soññewaat na itam ne lépp rek nañ ko wéyal nañ ko daan wéyalee, te gën cee am ak farlu ak yitte, te itam ñaan na ci. Te loolu yaakaar naa ñaanam googu Sëñ Cheikhouna bokk na ci li nga xam ne mooy gunge liggéey bi. Kon nag ñu ngi am bu baax maanaam rafet njort ci ne liggéey bi liggéey bu Sëriñ Tuubaa nangu la, ndax day dugg ci biir liggéey bu Sëriñ Tuubaa bu mag bi nga xam ne moom la doon liggéeyal boromam ci géej gi. Ndax bu ñu nee maanaam karawaanu Mayumba, Mayumba moom foo ko tuddee xel yëpp dem ci liggéey bu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la jaayante woon ak boromam. Te loola sax ci weeru koor Yàlla sax maanaam dogal na ci weeru koor ci Daaru Xuddoos gi la sosoo woon, daanaka ci fan yu mujj yi ñu nekk nii. Loolee kon di tawfeex ju rëy rëy rëy, ba tax na ñoo ngi am bu baax yaakaar ju maanaam ju dëgër, am itam rafet njort ci ne lépp luñ ci mas a am ci ndam ci weesu, incha Allahu taala, ci kàttanu Yàlla ak baaxu sëriñ bi ak ñaanu Cheikh Mountakha ak taxawaayu bokki taalibe yi ak bokki jullit yëpp, incha Allah danañ am lu kawe njort ci li nga xam ne mooy ñëw. Kon nag ñu ngi ciy gën a soññaat suñu bopp bu baax, di gën a soññaat bokki taalibe yëpp, ñu gën koo waajal te gën koo bàyyi xel, di ñaanal nag bu baax suñu wayjur bu baax ba nga xam ne lépp moo ko sos, te lu bare bare ñu fekk ko ci. Maa ngi koy wax léegi sëñ bi, bi ñuy ànd ak moom liggéey bi ak léegi, bi ma ko xoolee léegi war naa jege daanaka xam naa fanweeri at. Waaw, ndax 1995 bi mu njëkkee woote maanaam journée culturelle Cheikh Amadou Bamba, booba fekke woon naa ko, te boobaak léegi mi ngi bëgg am fanweeri at, yaakaar naa sax fi mu toll nii mat na ko. Yàlla dogal mu nekkoon jëmm joo xam ne la ko ñoroon mooy yaatal liggéeyu Sëñ Tuubaa rek. Waaw, loola nag la mboolem la ko ca waroon lépp def na ko, ànd koog bokki taalibe yi, ñoom sëñ Cheikh Mbengue doon nañ seede ci li may wax. Ndax ñoom it naka jekk ñoo moom ñoo mas a ànd ak ñun, ñoo ñun ak sëñ Fallou ñoo mas di ànd liggéey bi ba tey jii fu mu àgg mu àgg fa. Kon nag am nañ jort bu baax a baax lu maanaam rafet ci ne incha Allahu taala danañ ci gën a am ndam, xanaa gën a soññwaat bu baax rek. Waaw, ndax maanaam ni ko sëñ bi waxee rek, moom maanaam liggéeyu Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek lay am. Kon nag ñu fexe ba gën a góorgóorlu, gën koo waajal, gën koo fonk, gën koo jox yitte, ñaan suñu borom dolli ko njëggal moom Cheikh Sëñ Fallou, Baye Fallou, Yàlla dolli ko njëggal, dolli ko itam tawfeex ak yërmande ak ngërëm, ba la nga xam ne moom la yéene woon lépp mu incha Allah mu suñu borom mottali ko ci ak njabootam, ci sëñ Cheikhouna ñoom ñi ak ñun ñi ñëpp, ndax ñu ak muy njabootu deret gi ak sax njabootu pas-pas gi. Te wax dëgg Yàlla am na ci yaakaar ndax ñu ngi ci jéego ya. Waaw, sëñ Cheikhouna ak soxna Mama Sa ak ñu bokk liggéey bi yëpp ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo Baye Fallou ñoo ko mas di ànd, xam nañ ne yéene ji jenn la, te mooy fexe ba liggéeyu Mayumba bi ak fépp foo xam ne Sëñ Tuubaa nekkoon na fa ci Gabon, muy dégg nga Lambaréné, muy Libreville, muy dégg nga ma Kabla Bisa gi nga xam ne sax dégg nga dafaa jaar ba ci Njole, foofu yëpp ñu fexe ba dundal jeexit ya, fexe ba bàyyi fa loo xam ne ku fa dem da nga xam ne fii kat dégg nga ku baax ki jaaroon na fi. Ndax Sëñ Tuubaa fu mu mas a jaar fu nekk rek, donte jaar dong la sax, foofee tey jii ñu ngi koy xeeñtu di fa def jàkk, di fa julli, dégg nga, di fa jaamu Yàlla ba àggal di ko fàttali ko. Kon nag sëñ Cheikhouna, du ma bëgg a guddal, ndax li nga wax sëñ bi rek doy na sëkk, li nga waxaat ni itam doy na sëkk. Li ci am solo rek mooy kon maanaam sëñ bi joxe waat na ndigal li, yeesalaat na ndigal li, ñaan na ci itam, soññee na ci, te loolu rek lañu doon sàkku. Waaw, kon nag li ci des mooy ñaan Yàlla may ñu ñu àgg ci waajtaay wi, te soobu itam ci maanaam liggéey bi, Ci maanaam bismillahi rahmaani rahim, te àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp lu ñu def itam ñu am ci ngërëmal Cheikhul Khadim. Waaw, te Yàlla yàggal fi Cheikh Mountakha, mu yàgg ñoo jiite, yàgg ñoo ñaanal, yàgg ñoo jox ndigal. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رليت عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي واخناني واكرم بي ربا.